Ousmane Sonko wax na ko, président Sonko nee na mënul xam ñëpp ñu koy saaga ndey ci internet bi, mais il a parfaitement raison. Mais yéen bu ngeen dégloo, xanaa yéen ministre, yéen du ngeen déglu xibaar ak du ngeen déglu information ak du ngeen déglu patriote, du ngeen déglu yéen. Est-ce que yéen du ngeen ñu suivre? Yéen du ngeen ñu suivre rek ñu wala ñu teg leen yoon tuuti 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 si yoon. Abdourahmane Diouf noo mën a proposé koo xam ne maanaam da doon saaga ndey Ousmane Sonko? Kii yaa ko proposé, mu ngi nii. Kii yaa ko proposé, kii yaa ko proposé Diomaye, yaa ko proposé Ousmane Sonko. Ba pare ñu laaj la nga ne kii nitu Yàlla la. Bu ñu la laajee da nga ne kii am na xam-xam, mën na seet luñ ko dénk, waaye dafa am lu des. Xam nga lan moo des? Ji nga États-Unis bu ñu lay nomee, xam luy wax ndax kii bëgg na réew mi, kii bëggul réew mi, mais kii bëggul réew mi. Yéen ñi ngeen nomee ñëpp bëgguñu réew mi. Bu nag su ma jógee ñu ne non, parti bi am na 4000 cadres. Waaw, mais ana 4000 cadres yi? Ana ñu suñu cadre Pastef? Ana ñu doon xeex démb ak barki démb? Ana suñu enseignant? Ana ñeneen ak ñeneen? Mais à chaque fois rek waa APR ngeen di tànn, à chaque fois rek waa APR. Ana waa PDS? Lu tax du ngeen tànn PUR? Bu fekkee dañuy appel à la candidature, lu tax du ngeen jël waa PUR? Bu tax da ngeen appel à nit ku nit ñi ñu dëggu dëggu dëggu, lu tax jël leen waa PDS? Mais à chaque fois rek yéen tàng suñu xol yi, jël waa APR, tàng suñu xol yi rek. Lii yëpp maa tay la, yéen a ko tay. Te nag man nag wax dëgg Yàlla, su may wax du neex. Man ki may xas a bëgg naa ko Ousmane Sonko ba pare. Leneen mënu maa recul loo, dara mënu ma arrière loo, dara mënu ma arrière loo laa la wax ci président Ousmane Sonko. Mais yéen yéen war a dimbali président Sonko, yéen yéen a ko war a may jàmm, yéen yéen a war a may jàmm Ousmane Sonko, jàmmal ko, féexal xolam, au moins mu fekkee benn fan la mu dund ko si jàmm. Mais Ousmane Sonko depuis lors dundul jàmm. Certains ministres ñooy teg Ousmane Sonko lu métti, certains ministres ñooy wax la Ousmane Sonko, certains ministres ñooy def la Ousmane Sonko lii. Mais booy proposé nit ne ko ah diw kat wax dëgg Yàlla da daan posté si yow, daan wax si yow lu ñaaw, mais kii mu ngi nii, mu ngi nii, mu ngi nii, yéen a ko bind, mu ngi nii, moo ko bind, mu ngi nii, dafa leer naññi. Léegi nag pour ma leeral leen yéen certains Sénégalais, pour ma wax leen dëgg, pour ma wax leen li si nekk mooy bu ñëpp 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 meloon ni Abass Fall, wóor na alquraanu karim. Bu ñëpp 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 meloon ni tonton Waly Diouf Bodiang, wóor na alquraanu karim. Bu ñëpp meloon ni tonton Waly Diouf Bodiang, Abass Fall, ah du ma ne parti bi ñun duñ suñu xol dina tàng de. Ñun duñ tàng suñu xol yi, ñun duñ mës a tàng suñu xol yi. Abass Fall du mës a tàng suñu xol yi. Abass Fall du mës a tàngal xol patriote yi. Mais certains ministres yéen ñun d'accord nañu ñun bu ñuy bi gars yi di xeex, Sénégal di xeex, yéen a ngi nekkoon seen kër yi ak seen doom yi, amal seen parti bopp, seen mouvement bopp. Ñeneen yoo yaay da ngeen di new pour conquérir le pouvoir, ngeen dema dem na ba si biir xam ne mënu la leen dem, ñeneen ñu ngi ranger si ginnaaw son excellence Diomaye ànd ak coalition bi. Mais yaa xëy bu ngeen ñëwee ñu fal leen ministre, yem nañ fa ngeen war a yem. Waaye nag damay wax Ousmane Sonko, dama lay wax information président Sonko am lii moom xam lii moom information loo de. Gars yi ñu ngi liggéey si sa kaw loo xam ne barke alxuraanu karim, bés bu sottee, bés bu sottee, c'est un ministre ñu ngi former ay base politique, ñu ngi former ay base politique ba boo léegi bu remaniement amee boo leen dàqee ñu génn mën a wax. Moo tax ma ne président Sonko, xoolal lu baax ñi ngay jokkool, xoolal lu baax ñi ngay communiquer, xoolal lu baax ñi ngay jëflante. Man maay wax ak yow de sa doom, man de barke alxuraanu karim man laa war a man bu fekk ko dañuy laaj dee bakkan ñu ne Assane, ñu ne kenn na dee pour réew mi jag, man yàgg naa si njëkk, man foofu laa toll. Bu fekkee dañuy laaj bakkan ñu ne suba suba kenn ma war a dee pour Sénégal baax ba laa yow mi diini, man jox ne pare naa pour jox suma bakkan bi, man pare naa, man je suis là. Mais yéen certains ministres dimbalu leen Ousmane Sonko, dimbalu leen ko. Dimbaliwu leen Ousmane Sonko, dimbaliwu leen ko de, dimbaliwu leen Ousmane Sonko, dimbali leen Ousmane Sonko ngir jëmmi Serigne Touba, aidé leen ko. Lépp lu ngeen séq ak moom na nekk lu dëggu, parce que il est fatigué, parce que dafa sonn. Ousmane Sonko mënul am vie de famille, Ousmane Sonko mënul am vie de famille, Ousmane Sonko mënul toog sax ay doomam.
Ousmane Sonko mënul nekk sax ay jabaram, ay soxnaam, lépp rek si doowu Sénégalais yi. Après yenn ministre war a ñëw comprendre Ousmane Sonko, ñoom ñooy jël ay nit yoo xam ne ñoom saaga Ousmane Sonko doon posté, ñëw di ko proposé naan yooyu yaay nii dañoo baax. Mais ana ñun suñ 4000, 4000 kii, suñ 4000 kii, ñun dañoo am 4000 cadres. Ah man de suñ 4000 cadres mel ni ñun jàng, ñun jàng muñ de, ñun jàng muñ de. Pastef mu ngay 4000 cadres, 4000, benn 1000, 2000, 3000, 4000 cadres. Léegi ñu ne 4000 yëpp baaxuñu, ni ngeen jëlee waa APR. Chaque jour ko jafe ñeent xaalis tàngal waa kenn tàngal booy. Eh ñun Abdourahmane mënoo tàngal suñu xol de. Moi je te respecte beaucoup nag, man dama laa bëgg, waaye nag bëgguma yi nga def de. Ñun nee nañu ñun luñ bëgg rek mooy ñun bu ngeen falee ñun bala ñun les ordinateurs, ñun kàcc yi génne leen fichier yi ne leen kii diw la, kii fii la dëkk, papa mi ngi tudd nangam, yaay mi ngi tudd nangam, lii la waxoon bis nangam, le 8 di waxoon ni lii, le 9, le 10. Ñun xam nañ parce que dañoo suñu ordinateur yi di xool di xam. Ñun lépp lu waaye def xam nañ. Mais nga la bu ngeen di falati fal leen ku koo xam ne bëgg na réew mi, koo xam ne musul xas kenn, musul saaga kenn, donte bu nekkee APR sax musul xas kenn, donte bëgg na réew mi, name leen ko. Waaye chaque fois rek ku ñu name rek ñu ne ah dafa waxoon Sonko lu ñaaw de, mu ngi nii, dafa mu ngi nii, lii waay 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 waay, lii mu ngi nii, benn ngi nii bi gars yi di bëggee Jakarta yi génne lan la wax. Mais yéen ministres yi, qu'est-ce qui se passe certains ministres, lan mooy seen problème? Mais c'est quoi votre problème? Il faut ñu waxtaan. Lan bu ñu waxtaan yéen rek, lan mooy seen problème? Lan mooy seen problème? Man damaa tàng sax, man li ma gàccoo dafa rëy lii yëpp, man tamit man laxasoo lii yëpp. Ah kii teer teer waaye taal ma kilim bi yow teer waaye damaa tàng, taal ma kilim bi. Ah ay yow ma taal ma kilim bi nga ne taaloo kilim bi nag.
Waaw, xam naa ko.
Waaye teer yow tamit nag déedéet nag, ah damaa tàng, yow du may wax di tàng, da ngay taal kilim bi si jàmm. Xam nga lii lan la. Daf ko 16 16.
Ah 16.
Bu ko def 20, bu ko def 23 de, daf ko 16. Moo xool.
Kii mu ngi ne.
Defal lii 16 cer.
Def na 16 16 heures. Waaw. Non. Ak seen tubaab yi nga wax sa guddi bi.
Billaahi wallaahi taalaahi, yéen a jàppale Ousmane Sonko, dimbali wu leen président Ousmane Sonko. Yéen certains ministres laay wax, dimbali wu leen ko fenn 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 fenn. Bu subaa ñu ne diw, gannaaw subaa lan la lu ngeen di concurrence ay nomination di tànn wala yéen. Mais balaa ma day ñoo ne ay intellectuel, mais day da ngeen a jaaxal jàng nit ñi, gënu leen xam kenn àdduna. Ñun xam nañ àdduna de, xam nañ ko bu baax. Poste yi ñu leen jox nii, ku ñu ko joxoon ñu doxal ko, jublu ko moom jub kocc, barke alxuraan, billaahi wallaahi. Mel na ni Abbas Fall, man de Abbas Fall man damaa yéem, barke alxuraan.
Kooku naanaan la.
Déggoo li ma la wax, Abbas Fall dofut, il est politique. Abbas Fall il est politique. Ba léegi ñi muy nommé ak ñi muy jëflanteel waa Pastef la. Mais nit ki mun la bañ démb, mun la bëgg tey, mënul nekk. Ceeb mu dee waxtaan na man.
Non, loolu mënul nekk. Abass Fall naanaan la.
Mun na maa bañ démb, bëgg ma dee, yéen a ma kaso, yéen a nañ ma rey, nañ ma jàpp, nañ ma def lu nekk, tey ma ànd ak moom, munul nekk, munul nekk. Bi yoon damay wax Ousmane Sonko deful dara, son excellence deful dara. Ñoom liñ bëggoon rek mooy ku leen proposé ba ñu indi ko, ñu ne waa baax na, léegi nag ñu bàyyi ko patriote yi nag. Léegi ñu ñooy juge yi nag, ñun dañoo garaaw nag, patriote yi dañoo garaaw de. Juge yaa ngi fi, ay procureur fi, ay magistrat dëmb fi. Wër na sëñ Touba Mbacke, ay magistrat yu xeer, ay juge yu xeer. Ñoom kay dañ lay juge moom, dina la sa dossier, dina la tap. Le 8, le 9 waxoon nga lii Ousmane Sonko, le 21 waxoon nga lii Ousmane Sonko, waaw, le 31 waxoon nga lii Ousmane Sonko. Kaay procureur, kii mandat dépôt nañ ko, kii moom dañ koy mandat dépôt 10 ans wala 8 ans, waaw. Patriote si biir patriote yi am na ay juge, am na ay magistrat, am na ay procureur, am déet?
Am na ay directeur.
Dégg lu la wax, am na ay directeur, am na ay informaticien, am na lépp, y a tout dedans. Moo tax ku ñu namee teg rek Balaa mu naan alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ne ko bismillahi rahmaani jàmm. Kaay, yaa waxoon lii Ousmane Sonko de. Kaay, yaa defoon lii Ousmane Sonko de. Waaye nag patriote yi, jàppale leen ko fii de, jàppale leen ko nii nag, bu leen bàyyi. Waaye nag damaa bëgg nag lancer un message solennel son excellence. Dama ni na jàppale les lanceurs d'alerte. Lii lancer man moom nee naa ko man bul ma jàppale son excellence. Man nee naa man bu nekkee man rek, man Assane Gueye kese kese kese, man moom soxlawuma sax dem pale pour jox la loxo, soxlawuma ko. Man liggéeyal. Man mais dugg palais 2009 yàgg na, lu yàgg na de.
Dëgg la, loolu yàgg na.
2010 bi may nuyu Ablaye Wade biir palais yàgg na de. Alors nuyu naa ko biir palais, loolu yàgg na. Waaw, boobu maa ngi armé. Li may wax nii kon man ñun dañ la am, dañ am si yow confiance. Moo tax li ñuy def nii yëpp dañ lay bëgg di la dimbali, parce que ñi ngay nommé nii wóor na alxuraanu karim bëgguñu bokk rek pour parce que seen dara taxul. Léegi dañuy xëy, gis naa ñoo xam ne dañuy xëy naan Azura waaw ça va ci loolu ne Azura man dama woon benn projet ay tubaab yu ñëwoon fii, xam nga amoon ay projet pour gis ministre bi. Ñoom dañu gis ministre bi rek, bu ñu gisee ministre ba toog ak moom, ñu commencé am numéro naan ko non dama bëgg nga teg ma sa wet, loo bëgg ma koy def loo ñoom loolu moo leen neex. Ñi dañoo ëpp compétence waa Pastef, mais Pastef dañoo am 4000 4000 4000 cadres, 4000 cadres moo sa tànn kenn pour fal. Il faut ngeen dem si ay yeneen parti lu su mel ni ay man daal man tey lu ma si gën a métti xam naa ko chaque jour bu ñuy fal rek dañuy fal kuy saaga ndey wala waa APR.
Waa APR loolu du yoon.
Léegi Pastef ñoom saaga wuñ ndey, ñoom dañoo gën di xeex, jox seen xaalis, jox seen lépp, bëgg procès bi. Am ñoo xam ne xamuñu leen, am ñoo xam ne ñu ngi toog biir États-Unis, am ñoo xam ne ñu ngi toog biir Londres, ñu ngi toog biir Suisse, ñu ngi toog biir Sweden, ñu ngi toog biir France, Italie, Espagne, Ndakaaru, ñu fi nekk rek mënu ma laa wax, génn seen xaalis ñëpp joxe.
Am na fu nekk ci Grand Yoff.
Pastef am ay étudiants ak étudiantes, am ay enseignants ak ay enseignantes, am ay directeurs yoo xam ne jàng nañu, am nañ qualifié nañu. Mais moo ñu jël si ñooñu, ñu ne ñooñu ñëpp baaxuñu. Léegi ki leen saaga Sonko, ki leen Ousmane Sonko duul, Ousmane Sonko merde, kooku la ñuy jël di ko fal. Ba pare lépp nag Abdourahmane Diouf la, lépp nag moom la, lépp nag bu ma wax ne Abdourahmane Diouf mooy lépp. Ndax biñ ko laajee def ne moom le gars il le connaît. Noo xamee kooku, noo ko xamee yow ko, noo ko xamee, noo xamee kooku. Yéen daal à chaque fois rek da ngeen bëgg ñuy tàngal suñu xol yi, ñuy saaga Sonko rek ngeen di fal. Waaye balaa ngeen nomee ngir yëm si Sëriñ Tuubaa di jox son excellence, waaye xoolal li ngeen def te ragal Yàlla su li ngeen def yërëm jiga. Son excellence wax na ko ne leen photo bi ngeen taf sama ginnaaw ngis sël la, jël leen seen photo doom yi ngeen taf si, ndax bu ëllëgee lépp lu ngeen def ñu xam ne seen doom yaa ngi si ginnaaw. Wala ngeen jël ñi nga xam ne ce sont des martyrs dañoo dee, ngeen jël seen photo taf seen biir. Koo si man moom
Te nag patriote yi
dama dul oo kenn téléphone. Man moom à part Abbas Fall, à part Abbas Fall, Birame Souleye Diouf, Birame Souleye Diop ak tonton Waly Diouf Bodiang, woo ma si kenn, woo ma si kenn laa si woowu.
lépp patriote.
Jigéen ñi sax ñoo gën a am courage ko góor ñi. Jigéen ñi, ministre jigéen ñi, ministre jigéen ñi ñoo gën a am courage ko ministre yu góor yi, certains ministres yu góor yi, ndax ñoom dinañ jël ay seen responsabilité, xam métit, xam jure ak jure nu mel. Parce que bu ma gisee ngeen def lii à chaque fois ngeen koy def, Ousmane Sonko même bu baalee ñun baale wuñu, ñun baale wuñu. Kooku moom Ousmane Sonko moom mën na waaye yow man tamit waay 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 man lii la ñun baale wuñu. Ousmane Sonko na baale, ñun baale wuñu. Moom bu ko neexee ne man baal naa ñëpp ñu doon saaga ndey, ñun baale wuñu. Ñun ñoo mën a gis, ñu ñoo mën a seetaan ko doon saaga Sonko di ko diaboliser, di ko wax lu nekk, lu taj si lu nekk. Mais ñu li leen ñaan mooy on demande que du respect. Respect mooy lan? Bu ngeen di falate xool leen baax ki ngeen di fal kan la. Ñi ñu faloon ñëpp gis ngeen jëluñ fonctionné. Ma wax leen nag, ñi ñu faloon kenn jëlu su fonction, ñoom ñëpp fu ni nii baara leen leen. Waaw, yéenay jàmbaar de, man patriote yi yéenay ay jàmbaar ngeen de, ba wën Sëriñ Tuubaa barke alxuraan. Fii ngeen ko jàpp daal foofu la. Ku si son excellence xoso xoso ñome ñu xoso xoso gome la rek génn nga dem. Waaw, kuñ si xoso xoso tay signal la tay mercredi jeudi ñu dàq la. Ñun ñoo lay dàq, ñun patriote yi ñun ñoo lay signal xoso nii xasa sag xasa dox aca. Waaw, barke alxuraan. Waaye il faut ngeen dimbali Ousmane Sonko nag, dimbali leen ko ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Dimbali Ousmane Sonko mooy dimbali waajuram, parce que yaay Ousmane Sonko dafa sonn, yaayam dafa fatigué, ay famem dañoo sonn. Ba léegi ñu ngi saaga ndey Ousmane Sonko, ba léegi ñuy wax lu ñaaw Ousmane Sonko. Mais man liñ ma saaga ndey ak saaga ndey Ousmane Sonko saa ñu ko sax son excellence.
Man liñ ma saaga ndey man si àdduna wax xas ma ko man, xas suma ndey, xas suma baay, dafañ ko son excellence. Waaye léegi ne mënoo ne nag man de damaa bëgg Diomaye. Man des fois nit woo ma ne ma Assane, man Diomaye, man Diomaye kii Assane Diomaye guerrier la. Ma ne ko ah Sonko tamit lion la de. Waaw, boo ne Diomaye dafa, boo doon Diomaye guerrier la, Sonko lion la. Waaw kay si jàmm. Mu ne ma ne ko non sëñ bi bu ma woo ci téléphone, yow naa féq nga. Naa féq rek mooy taxaw naan man damaa bëgg Diomaye waaye Sonko moom. Waaye yow loolu mooy lan? Loolu mooy ban façon wax? Munoo bëgg son excellence bañ Ousmane Sonko. Loolu ku ko def naa féq nga, ab naa féq nga. Ku bëgg Diomaye bañ Sonko naa féq nga, sa yaay naa féq la, sa baay naa féq la, yow naa féq nga. Ndax tuuti ngeen ci dugg si diggante ñaar ñooñu. Nee naa la ñaar ñooñu du lundi, du mardi, du mercredi, du vendredi, samedi, dimanche. Yàlla moo jël ay xalimaam boole ko, te ba ñuy boole seen ñaar seen xalima yi ñun fekkee wuñu. Kon nag yéen certains ministres dimbali leen Ousmane Sonko, il est fatigué. Jàppale Ousmane Sonko bi dafa sonn. À chaque fois rek yéenay choisir. Bu ñu waxee ñu ne non, démb ñu ne kan la ministre de la communication, ñu ne waa moom def na waa garaawul, ñu ne kan la, ñu ne waa diw, tey ñu ne Abdourahmane Diouf. Waaye du ngeen dimbali Ousmane Sonko, dimbali leen ñu. Yéen ñi ñu nommé ñi ñëpp, barke alquranu karim, billahi wallahi taalaahi, defu leen dara ci biir parti bi. Amu leen lu ngeen apporté bis, amul lu ngeen apporté Sénégal. Gisuma ko, gisuma lu ngeen apporté Sénégal, lu ñu apporté lu Sénégal, gisuma loolu. Nañ jël si cadre parti bi, nañuy waxee si cadre parti bi. Parti bi nañ leen jël ñu formé leen. Am na ay jeunes yu fi nekk, nañ leen jël ñu formé leen. Mais ba ñu fi nommé coordonnateur JPS Dakar, man dama applaudir, c'est un jeune, mais c'est normal.
Mais nag sax Sénégal yi voté leen.
Loolu dafa baax. May ma tuuti yow, may ma bu may wax bàyyi di ma dagg si sax may dégg. Man damaa bëgg loolu, man maa bëgg man ñu jël si cadre, ñu jël si parti bi, jël seen si parti bi, jël cadre parti bi jox leen. Mais am nañu ay enseignants yu fi nekk, am nañ ay cadre yu fi nekk yu dàq jàng ñëpp. Mais c'est ça qu'on ñun lañ bëgg ñun. Mais un deux trois ñu Abdourahmane Diouf sonn nañu, sonn nañu, tàyyi nañu. Dimbali leen Ousmane Sonko ci jàmm nag. Man nag Abdourahmane Diouf leen laa lay waxal nag. Un homme averti en vaut deux. Un homme averti en bu la neexee sax boo ma robee ba mu nuyu. Man Sonko lay topp de, man Sonko lay topp de. Moom mi nga xam ne maanaam moom ngeen bëgg tey suba ak ëllëg, man ci ginnaawam laa ne. Bi may bëgg Sonko, Abdourahmane Diouf xamuñ la. Kon du yow yaay ñëw di yàq suñu projet bi, du yow yaay ñëw di xajamal li Sonko bëgg a def. Ñuy génne di saaga ne Ousmane Sonko, di xas Ousmane Sonko, ñun buñ leen ko buñ xamee automatiquement rek génne nañ leen, effacé nañ leen si liste bi. Waaw, si jàmm si Rasulullah. Waaw, loolu rek ngeen mën a fay Ousmane Sonko, jàmmal ko, peewal ko, xeexal ko. Yéen war a mën a nekk les premiers lieutenants d'Ousmane Sonko, yéen les ministres là. Mais defu leen ko. Tey nommé leen leen. Tey buntu ministre boo fëgg tey ñeneen ñi du la tijji, dañ laa ne non c'est que c'est-à-dire non je suis en réunion, je suis en réunion. Waaye man dama say noppalu, man dama leen noppal. Man nee naan à part Abbas Fall, à part Birame Souleye, à part Tonton Waly Diouf Bodiang, ah ak ministre de la pêche, ah ñooñu laa xam ne fu ma leen teg dinaa leen wormal. Te ñun ñëpp samay xarit, yéen ñi ministre yëpp samay xarit ngeen. Waaye nag man ku ma joxul respect joxuma la respect, ku ma cërul cërul ma la, parce que man topp si ginnaaw. Man Sonko laay topp, Sonko laay topp de. Waaw, man ku bëgg son excellence, ku bëgg son excellence ma bëgg la, ku bëgg Sonko ma bëgg la. Waaye ku bëgg Diomaye bañ Sonko bañ naa la. Man néew ma si laaxal laaxal. Suma papa sax bu bëggoon Diomaye naan Sonko, ma ne ko papa bu loxo teg man. Waaw kay ci jàmm. Man kay da ngay bëgg ñoom ñaar ñëpp ñu ànd dem. Waaye ba maa bëgg kii bañ kii, ah loolu mooy ban façon bëgg? Bëgg day sincère, bëgg da ngay ànd ak sincérité. Booy bëgg da ngay bëgg nit parce que man kii dama ko bëgg. Mais di bëgg nit tatu ne non c'est que Sonko bëgg naa ko, mais des fois nit ki boo ko bëggee bul xool si moom ay sikkam, bul xool si moom ay sikk. Fii ñëpp a sikk, ku nekk am nga sëkk, ku nekk am nga sikk, ku nekk kër goo dugg rek am nga am na sikk ka fa ne. Ñëpp am ay sikk, ñëpp am ay défaut. Ay ja ñëpp am défaut, yow mi am nga défaut.
Waaw oui.
Des fois nga génn fii guddee tëdd, guddee tëdd si nga fëgg ma tëjil la. Loolu sa défaut la, guddee tëdd. Nee naa la bàyyil tëdd, tëdd bu guddee bi ngay bàyyi. Ñëpp am défaut. Mais man doo ki Sonko dama ko bëgg, mais le seul défaut de Sonko c'est C'est que dafa kii dafa noo nangam Sonko dafa kii quoi, dafa xaw a kii, dafa xaw a dëgër.
Mais yow bi ma sa defar yow doo jël téléphone yow.
Sonko na dëgër, président Sonko gën la dëgër. Ñun nag ñu sa ginnaaw ñun comme que nag ministres yi ñoom bëgguñ la jàmm, ndax am na ñoo xam ne bëgguñ nga réussir. Man maa la ko wax nag fii nag, wóor na Serigne Touba Mbacke maay wax de. Am na ñoo xam ne tey jii nii bañ leen falee ba léegi boo ne Pastef laa bokk sax, buñ gisee bracelet bi sax duñ sawar si, duñ la sawar, ndax dañ naan booy dañu bëri problème. Pastef mën ngeen taxaw naan booy dañu bëri problème, booy xeex xeex bu raag raag bi naan ñeex mi seulement, waaye yow booy seulement ñeex mi ñaan fii nii, booy dañoo raag raag bi, booy Pastef bi dañoo raag raag bi naan ñeex mi, waaw seulement diwtiir bi war na alxuraan. Nga taxaw booy bu ko ñu gis benn booy Pastef buñ ko gis, mais du nga ñu gis de. Man na moom bi may président doon soo ko woowee man li ma wax dégg naa ko, jàppaleel ministre yi doo leen loo si mën jàppale leen, jàppale loolu si loolu laa ne, jàppale leen si laa ne. Waaye nag bu ma gisee loo xam ne day yàq projet bi nag, li nga genre yi taxaw di saaga Ousmane Sonko di xas son excellence, dinaa taxaw tem jël sama tànk bi rëbb rëbb ko juróom-ñaari suuf taxaw ne leen lii du fi amee. D'accord de, d'accord nu, d'accord nu, waaw d'accord nu. Eh ñu dañuy xeex de ñun ay parti bi même bu demee 2050 ñun man moom wax dëgg man moom man dee naa si Pastef, damaa dee, man damaa dee parce que man awma, man dama si benn parti. Ay man Sonko même bu ba woon politique banaa, mais Pastef bés bu ma ko bàyyee mu dañ maa suul ak moom. Man dew ma si beneen parti, man gis ma nii rek maa ànd ak nit rek, des fois gis ma ànd ak benn directeur, du may ànd ak yow pour dimbali la rek, waaye bés boo defee loo xam ne waroo koo def dinaa taxaw carrément ne la waruloo ko def, waruloo ko def. Man dem naa université sëñ Assane Seck bu Ziguinchor ñu saaga suma ndey ndax Abdourahmane Diouf au lieu mu woo ma téléphone ne ma félicitation merci beaucoup ndax li nga ma défendre, waaye soxlawul ma ko sax. Li ma soxla woon juste rek mooy geste bu noble bi, ah Azoura wala Assane, ah frère demal nga fële wala nangam, lan mooy situation bi nangam nangam, ma xool vidéo yi may defuloo ko. Dama kaa def juste parce que son excellence Diomaye laay protéger, moom laay dimbali. Rupture lañu woote, rupture rupture rupture. Barki de moo ñaa ngeen dàq DG douane, directeur douane, ah indi fi ku bees. Lu tax indi leen fi waa APR? Déedéet, xam ngeen li ngeen def bu baax a baax a baax, dafu leen xam ngeen ko, xam ngeen bu baax a baax a baax a baax. Mais ñu ngi leen di ñaan yéen secteur ministre, bu ngeen indi ay nit xool leen profilam, xool leen moom mooy kan. Gis naa ñeneen ñaa ngi commencé supprimer seen Facebook bi, bu leen supprimer de, bu ngeen supprimer gars yi capturé leen lépp, patriote yi dugg seen ordinateur toog. Yéen a mën a dimbali Ousmane Sonko, yéen a waroon nekk les premiers soldats de l'hiver Ousmane Sonko, mais defu leen ko. Ñun patriotes yi kenn faluñu, soxlawuñ ko sax. Ñun ñi nga xam ne maanaam dañuy réseaux sociaux yi di xool, ñun ñi ngeen jàppee cancre yi, ñi nga xam ne ngeen ñoo jàppee daf yi, waaye ñun ñoo leen di guidé de. Bu soobee yàlla yonent bi ñun ñoo leen teg si raay, ku si dëng fal koo warul fal ñu génne ko. Waaw Ousmane Sonko nag di ngeen ko respecté si nii balaa ngeen respecté si naa, parce que ba ngeen taxawee Ousmane Sonko wóor na Sëñ Tuubaa, man damay ay ree la may def. Bi ñu demee si campagne bi nag ndeysaan, ñëwee si campagne bi damaa gis Serigne Mboup taxaw suma ginnaaw, ma gis kii, ma gis waaye dimbali ma Cheikh Tidiane Dièye taxaw suma ginnaaw, ma gis gars yi naan Sonko Sonko Sonko, sëriñ bi naan nii, sëriñ bi naan nii bopp bi, Abdourahmane Diop kii Dieye naan ma, Cheikh Tidiane Dièye naan nii, may ma toog nii, ma ne ko di nga toog fii dafa dégg Cheikh Tidiane Dièye de, fii Sonko rek ngay dégg. Gars yi xooluñ loolu de. Fii yéen ministre bu ngeen demee ak fu ngeen mënta dem, village bu ngeen mënta dem, région bu ngeen mënta dem, quartier bu ngeen mënta dem, wàccale seen bopp, nuyu ñëpp, mu leen nuyu ñëpp, mais nuyu leen ñi ngeen war a nuyu, na ngeen def loolu dara. Mais fa ngeen nekk di Sonko Sonkul, gars yi duñ leen nuyu, duñ leen nuyu de. Ñu ne son excellence, ñun on demande que du respect, la laa lay wax chaque jour. Man maa ngi lekk, maa ngi naan, waaw waaw, maa ngi lekk, maa ngi naan. Waaye nag bàyyi sa xel mon son excellence, bàyyi sa xel, nguur yàggul, nguur yàggul, son excellence, nguur yàggul de. Bientôt 3 ans, bientôt 4 ans nii, bientôt 3 ans, 2 ans ñu dem élection. Bi nga démissionné si biir parti bi, Man su ma sañoon doo démissionné, mais comme que yow da nga démissionné bi parti bi, ñun nag démissionné wuñu, ñun ñoo nekk toog si biir parti bi. Ñun da ngaa démissionné, nga ne yow sa yoon nekkul si Pastef, ndax démissionné mooy sa yoon nekkul si Pastef, membre simple nga si Pastef, d'accord. Mais su ma sañoon doo démissionné de, da ngay toog. Coalition Diomaye président ba léegi recevoir leen. Coalition Diomaye président ba léegi amoo kenn koo si recevoir. Waaw, mais su ma sañoon doo démissionné, da ngay toog ci biir parti bi. Waaw, parce que tey jii nii fi nga toog tey muy palais, waa parti bi ñoo kële seen xaalis pour seen lépp. Yow parti moo taxoon nga xeex pour lépp ba nga dem tey ba nga mën a nekk palais. Son excellence, nguur yàggul. Son excellence, nguur yàggul. Président Sonko, nguur yàggul, nguur yàggul de. Man de wax dëgg Yàlla, su ngeen ma falee baax na, su ngeen ma falul yaa xeeti baax na, soxla ma seen poste. Li may def dama koy def pour Sénégal, c'est pour le pays. Moi je me sacrifie pour le pays. Li may sacrifie pour le pays, xaw ma leen yéen ñaan ñi kenn. Bi may xeex war naa ko démb kilifa en 2011 bi ñuy gën di xeex boobu, kenn xamagul kenn yéen ñaan ñi kenn kii premier ministre, kii président de la République. Mais nag yéen bu ñu leen bëggee dimbali, ministres yi, seen ministres yi, il faut ngeen leen di wax dëgg, waaye du leen wax dëgg déedéet, lu leen neex rek. Yaay Ousmane Sonko boobu moo sonn gis ñuy saaga doomam chaque jour. Man naa ko président Sonko, ma ne ko boo baale man baale wu ma yow man yow waaye baale force la baale, mais baale force. Yàlla moo sa Alxuraan bu la tooñee ñetti yoon ba mënul baale fayul. Ñun mënuñoo fay, waaye li ñu mën mooy bu ngeen nomee koo xam ne doon saaga Sonko, ñu génn ne ah kii doon saaga Sonko, kii moom baaxul si société bi. Si noonu lañ nekkee de lancé d'alerte te baawuñu. Ñu jël suñu xaalis, suñu oto du dugg fu ne, fu ñu dégg problème nit diw am na problème, ñu dem waxtaan ak yow ba nga bàyyi. Fu ñu dégg diw mu ngi grève, am na yu bëri yoo xam ne maa ngi koy def. Lu ministre waroon def man maa koy def. Man des fois ma dégg benn affaire, ma dem régler problème bi. Des fois ma dem ci benn village, lan moo xew, ñu amuñ courant, dañuy grève, man leen bàyyi leen, moo wax chef de village bi ba mu bàyyi. Des fois ma dem benn quartier, ñu ne Assane dafa am lu ñu naqari nangam naa, ma la bàyyi leen, wax ak chef de quartier mu bàyyi. Rôle ministre yi loolu, rôle ministre la ak loolu leneen ak leneen, mais ñun ñu koy def gratuitement lañu koy defee. Ñu xam ne ñuy wax de, bientôt 40 ans duñu xale de, bientôt ñoom kuñ 40 ans duñu xale. Kon bu ñu demee bay bëgg a làq suñu 40 ans, yoon la ñu jox ñu suñu cër, yoon la ñu jox ñu respect, yoon la ñu jox ñu lu ñu moom ñun. Nous on parle de Sénégal. Moi je parle pas de Pastef, je parle du Sénégal. Moi je parle du Sénégal parce que am na ay parti fi nekkoon, dem nañu, yii ñu ngi toog. Pastef tamit bu demee 60, 100 ans, beneen parti day ñëw, wala mu ne si biir parti bi rek, ndax loolu la ñuy souhaité ñun. Mais le problème mooy en que après Ousmane Sonko kan mooy ñëw? Après Ousmane Sonko, bis bi Diomaye defee ñaari mandat, Sonko def ñaari mandat, léegi après Ousmane Sonko kan mooy ñëw? Il réfléchit si loolu waay. Te lépp lu ngeen def nag, def leen ko parce que da ngeen a bëgg seen réew. Demain il fera jour et ça sera une grande jour nag. Mais wax nga ko xam